Ñaata bakkan ñoo ci root? Ñaata yaay ya dëkkee jooy ndax ñàkk ki ñu daan boot? Ñaata góor ak ñaata jigéen, ñaata mag ak ñaata ndaw ñoo dugg si gaal yi bàyyi ginnaaw seen njaboot? Jeunes yi dee si gaal yi ëpp jeunes yi corona rey. Avenir u dëkk moo di jeunes yi, gis nañ tey.
Mbokkee xarit yi di safoo di seetaan seen site préféré bi di Dental TV, am naa mbégte ak bànneex encore une fois di ñëwaat fii di jàkkaarloo yéen si beneen facette. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee, Sénégal dañoo nekk si tiis ak si nakar si lu ñuy tuddee Barça wala Barsak. Tey nag may am benn privilège tooga fii kenn si ñoo xamante ni si ndawu réew mi la Sénégal, tudd Ousmane Seck, bokkoon si ndaw yoo xamante ni jëloon na gaal ji pour jubali loot, mais heureusement nag, heureusement ou malheureusement, mujjul yegg. Mooy am mbégte ak bànneex di ko am fii nii pour quelques interviews. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay gaay.
Ousmane, bëggoon nañ nga wax ñu, nga xamal ne yow nan nga def ba dugg si gaal bi di def immigration clandestine.
Gaal yi, waa non, dañoo toog fii après bëggoon ko rek, bëggoon nañu am benn gaal. Après si lañ lii gaay yi jàpp gaal googu, si lañ jóge fii nag ñu dem Mbuur. Ñu am suñu benn gaan bu ñu waxal, ñu dem Mbuur, fekk amoon na yeneen gaal yu ñu yóbboon nag. Si lañ fi jógee dem Mbuur, amoon na yu dem si màggal gi ak balaa màggal gi, mais yëpp yegg quoi. Léegi ñun nag si lañ fi jógee dem Mbuur, toog noonu fay suñu xaalis, li jëndi suñuy tamit client, li jëndi ñëpp ngir bëggoon dem, ñu dem quoi. Ñu dem ba Mbuur benn vendredi, si lañ fa toog si guddi gi noonu laataa ñuy départ. Après gaal gi xawoon na bëri nit, am ay détails nii, ñu bëri bëgg a dem. Am na ñu yor ak ñeneen ñu yorul tamit. Après Ñu yor xaalis quoi ak ñu yorul xaalis bëgg a dem, ay mool yu teeroon si gaal gi.
Yor lan?
Kaay géej gi amul jën, ñu ñëw après gars yi forcé ñu coofa noonu dem gendarme yi, si lañ ñëw foofu. Am na ñu paasoon sax tamit foofu, jotuñu dem. Ñu nekk fa si lañ coow noonu, après toog fa di détail, gendarme yi ñëw, am si ñun sax am na ñu si jàppoon. Léegi ñun si lañ forcé après noonu dem nag, si guddi gi lañ départ dem. Léegi ñu xëy noonu tamit ñuy dem, ñuy daw di daw di daw ba yegg. Yàlla def na tamit ñu doon dem bay seen làmp Espagne. Après si la géej gi xaw a yëngu, ngelaw, ñu toog fa. Après si lañ dem ba noonu, fekk bi ñuy dem suñu ndox jeex na. Après ñu demaat ba si biir, amatuñu ndox bu ñu naan. Ñu demaat bay dawaat noonu, ser ngelaw li bi mu méttee, ñu ser diggante Maroc bi noonu ak Espagne si uuli nekk quoi. Ser léegi ñu ser fa 4 jours. Après si la suñu lekk tamit dem ba jeex, amatuñ ndox buñ naan. Pour ñu naan sax dañuy jël ndoxu géej gii nii, tàngal ko ba mu tàng, tàngal ko ba mu tàng, après ñu seral ko def si suukar.
Gaal gi amoon na ay gaz yooyu?
Waaw, amoon na gaz, mais géej gi am na fu muy toll dootoo mun a togg quoi, comme togg nii, parce que day yëngu, day géej gaal gi dañ koy yëkkati, dootoo mën a togg. Ay mbiskit ngay lekk ak yooyu quoi. Si ngay toog, après si lañ dem ba toog amatuñ luñ lekk. Toog nañ une semaine lekkuñu mbiskit rek, lekkuñu, naanuñ, pour ñu naan sax ndoxu géej gi. Si lañ mujjee après détour ni seraat noonu, nañu forcé dem, ngelaw li gën a yëngu, ser nañ foofu 4 jours, suñu lekk yi jeex, amatuñ dara. Si la ñuy forcé après di dem, gars yi xiif, am ñu si sonn yooyu. Après ngay gis gaal yi tamit après noonu ñenn ñi sonn, am na ay gaal yoo xam da ngay jiilante ak ñoom sax, ñu dem ba am ay tolof tolof si yoon bi, des si yoon bi. Waaw, te doo leen mën a dimbali tamit parce que boobu day doon sa gaal day fees. Waaw.
Ñaata jour diggante Sénégal, seen jóge Sénégal ba dugg ci biir géej ba ngeen ne seen ngeen lampe Espagne yi, loolu def ñaata jour la leen dikk?
Une semaine la ñuy dikkee.
Une semaine yooyu yëpp yéen si ndox bi.
Waaw, ñu ngi si ndox mi. Maroc Espagne rek ser nañ fa 4 jours di xaar ngelaw lu dal. Filof ngelaw li, gaal yi ngay su gis ñu suux wala ñu am ñu si ñàkk seen bakkan ñëpp, foofu la, foofu lañ naan jéggi siraat bi quoi. Comme boo fay ñëw day metti te géej gi day yëngu foofu torop torop torop. Tey ji ñun biñ demee foofu moom, foofu moom ku fay yegg lu dul loo xalaat ne foofu comme gars yi lu ñu naan fii après da ngay jógee dem si géej, géej gi mën nga dem ba foofu moom, boo fa muccee rek tey jii da nga naan mucc nga, yegg nga. Waaw, mais foofu day am ngelaw.
Yéen seen gaal, yéen ñaata nga, ñaata woon ngeen, ñaata kii passager ngeen?
Ñun matoon nañ ay 105 personnes. Waaw.
105 yëpp fu ñu mujjee, am na ñu si romb dem Espagne wala ñëpp yéen a ànd dellu si waat?
Ñun ñëpp ànd dellu si waat parce que boobu dem nañ.
Amul kenn ku si ñàkk bakkanam?
Non, non, amul kenn ku si ñàkk bakkanam, lu dul xanaa beneen gaal gi la amoon ñu si ñàkk seen bakkan ak ñooñu. Waaw.
Ba nga gisee ay nit ñàkk seen bakkan si gaal bi, yow loolu noo ko dundee? Parce que dama dégg ñi naan nit ki boo ñàkkee sa bakkan si gaal gi amul suuf, da lay jël rek sànni la si géej gi. Est-ce que yow dund nga loolu foofu noonu?
Waaw, loolu la, parce que comme tey jii gaal gi nit moom bu génnee àdduna tey jii mënoo ko téye foofu tamit, bu boobaa da leen di sonal, parce que bu boobaa yéen a ngi dem, bu doon yéen a ngi ñëw wala jege ngeen tefes sax di ngeen ko teeral suul ko, di ngeen ko jël après defar ko, dinañ ko defar comme ni ñuy defee fii, comme ay sàng perkaal la amul wala dara, di nga koy jël ku ñuy jullee ñëw nga jullee ko, ngeen teg ko si ndox mi noonu, da ngeen koy yoor noonu ndànk, après ngeen continuer nekk. Dina la metti wala tey jii bu amee ku mu àndal kooku tey jii du bëgg nit dee ñu sànni ko si géej gi, te doon noonu ngay def, dina jéem a bañ def nu ne, mais gars yi ñoo lay gindi, boo ko deful tamit loolu maanaam mun na leen rey tamit. Noonu ngeen koy dundee, da ngeen koy yëkkati teg ko si ndox bi, jullee ko, yoor ko si ndox bi ndànk mu dem.
Ok, loolu yëpp ba mu rombee ba mu jàll, yéen naka ngeen defaat ba ñibbisiwaat? Yéen indi seen bopp wala dafa am ay gaalu wala bateau Espagne yu leen seen wala bu Sénégal ñëw delloo si leen?
Non, ñu ñëw seen, parce que benn instant gars yi bëggatuñu woon dellu, comme foofu nañ naan la luñ naan dund mbaa dee, parce que ñenn ñi dañ doon wax dellu Sénégal dee moomu ko gënal, bëgguñu woon sax dellu si. Ñenn ñi dañ ne woon bu ñuy dee fii sax duñ dem, mais ngelaw li comme ak ni ngay ñëw boobu da ngay seer, ngelaw li da lay contre, da ngay pour dem teg pour dem Espagne, ngelaw li du la contre, sa moteur bi dootul daw dara, da nga koy fay. Si lañ ser gaal gi di kas câble bi bokk am na noo koy def mooy kas quoi, ñu xam géej dinañ xam ngelaw li diñu détourné ba lañ ñëw ne nañ leen teer Maroc, ñii ne non Maroc duñ fa teer parce que gars yi nekkaat fa ñuy coow coow lu bëri, ñu ne léegi ñun dañuy yegg Espagne far force mbaa ñu dee. Léegi si lañ capitaine après ñuy wax ak ñoom di wax di wax ba nañ leen dellu Séné, si lañ ne gars yi nañ leen dee, fekk am na ñu si tamit sonn, ñu si doon waaj a dee moo ëpp. Après ñooñ moo tax ne ñu ne comme que fii liyootuñ kon nañ leen dellu fee mënatoo yegg, si lañ retourné ñëw ñu ne nañ leen teer Kayaar, si ngay teer après lii marine bi, marine Sénégal wala état Sénégal sax duñ liggéey, parce que léeg-léeg benn instant bateau yi nii si géej gi da nga leen di arrêté si géej gi sax pour ñu may la ndox boo dimbali ko, duñ la sax faale. Moo lay war ne fii da ngay nekk si géej gi fii comme li ñuy nekk si télé yi di wax ak yooyu, si géej gi da nga fiy tase ak bateau di ko ñaan ndox, bateau bi du la faale, bateau espagnol wala dara, te da nga siy romb ay bateau yu bëri duñ la sax lijjanti. Waaw, tey jii ñun romb nañ ay bateau yu bëri di leen naan ndox sax, mais xoolal lijjanti wuñ ñu sax, ndoxu géej gi lañ doon tànk di si naan une semaine. Waaw, loolu moom comme metti na fii, maanaam toog Sénégal bi tey boo gisee ba ñu bëri am ñi nga xam te buñ ñëwaat biñ ñëwaatee nii dañoo demaat ne dañuy dellu ñoom.
Ah, am na si diggante bi am ñoom dañoo ñëwaat fasaat nañ gaal jëlaat dem delluwaat.
Delluwaat, waaw.
Mais yow j'espère que yow moom bokkutoo si moom.
Non, waaw, bokkaguma si laay wax ni parce que tey jii
Ah, boo ko goosi kon c'est-à-dire que dans un avenir proche yow tamit yaa ngi koy xalaat a defaat.
waaw, maa ngi koy xalaata defaat moom, parce que tey jii du leen waa jaadul.
Mais loolu jaaduwul, loolu xaru la.
Non du ah comme que nit yi moom am na ñu am ku ko gisee xar moom da ngay jàpp ne xar, mais ñun moom gisee wuñ ko xar, parce que ñun bi ñuy dem àgg lañ gisoon, gisuñu woon ne duñ àgg wala gisuñ ne woon dara. Moo tax ñu bàyyi fii nekk si géej gi di ko dund si tefes gi. Gaal gu fiy dem fii Yaraax ba Ndar xam nañ gaal gi war a dem, loolu moom xam nañ ko. Boo tax ñuy jël buñ amul xaalis sax buñ paas ñun nii dinañ fexe ba nuñ def yéeg si gaal yi moom, parce que gaal gii dem xam nañ, parce que fii moom yaa ngi dégg chaque jour ñu naan la gars yi jaay nañ géej gi wala géej gi amul jën ak amul dara. Ñun bi ñuy dem rek tase nañu ak benn gaal gu jóge mbal lii bay teer, ñooñu dañoo sóobu mujjee bàyyi ñaari nit seen gaal ñëw yéeg si gaal googu ne dañuy dem, parce que ay fan a ngi nii ñu ngi dem si géej gi amul dara. Ñun am toog nañ une semaine amuñu lu ñu lekk, nit mënu la si wax lekk naan, ndoxu géej lañ doon tànk di ko naan. Kon Yàlla moo ñu dimbali rek tey ji, parce que am ñi nga xam te des nañ si géej gi, ñun Yàlla dimbali nañu tamit ba ñu ñëwaat trop. Mais affaire yi moom tamit ku la wax ne toogal fii nii ne la metti na, parce que comme tey jii man du ma la wax nii ne la yow géej gi aw fi mettiwul, metti ba fu metti yem nii, man risque yi si nekk xam naa ko, parce que tey jii dem naa ba dund ko. Tey jii kon su ma jëlaatee gaal fii ne maa ngi delluwaat, kon gars yi war nañ jéem a trouver solution bi nga xam te ñu ngi si géej gi, wala ñoom waa état bi ñu fexe dara ba ñoom yéeg si gaal yi xool li gars yi di ni ñuy boox, ndax booy nanguñ liggéey daj ko si géej gii nii ñu jël ko dem.
Ok Ousmane, Dental TV jaajëfal na la.
Ok.
Ñaata bakkan ñoo ci root? Ñaata yaay ya dëkkee jooy ndax ñàkk ki ñu daan boot? Ñaata góor ak ñaata jigéen, ñaata mag ak ñaata ndaw ñoo dugg si gaal yi bàyyi ginnaaw seen njaboot? Jeunes yi dee si gaal yee ëpp jeunes yi corona rey. Avenir u dëkk moo di jeunes yi gis nañ tey.